So salaamaaleykum, so like maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di amaan mbégte ak kontaan di leen dalal fii si seen émission Hip Hopeur. Tey nag ñu doxantu ba Kër Moussa di dalal rappeur bu mag a mag a mag fii si zone bi, ñu gën ko xam si Pika Flow. Di ko bëggee yéen waa Kër Moussa yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte kontaan tellement di leen dalal fii seen émission Hip Hopeur. Yeah, Pika Flow, ma man, what's up?
Ay wala boog benn fa men ziar gaan.
Yeah, naka mu gain? Yaa ngi baax.
Mu ngi baax.
Ñu am mbégte kontaan di la dalal fii seen émission Hip Hopeur, fekk si la fii sa dëkk di Kër Moussa.
Si.
Lan nga nu mën a wax si Kër Moussa en nature?
Yeah, d'abord man kontaan naa si ñëw bi ngay ñëw fii nii sama site.
Yeah.
Xam nga yombul, yaa ma gën a nëw. Waaw, Kër Moussa mu ngi nii daal, mu ngi nii, xam nga dëkk bu cool, dëkk bu neex, dëkku rap tamit. Waaw, mooy loolu noonu quoi.
Kon dañuy ànd léegi dugg si biir xool suñuy daaj.
Waaw, amul maara.
Yeah, what's up?
Aca ñu jàll.
Ñu dem.
Dafa nga tàmm sa bopp dafay sacrifice yu diis. Fekkee da nga bëgg a tekki, fekkee da nga bëgg a fly away, fekkee da nga bëgg a fly away. Man lu may teele amatul ndax amatuma lu may perte. What the fuck, temps boo dañ foogoon life is easy ndax di dégg ñu naan waaw la vie est belle mon petit. Et bis boo màggee ci ngay xam ne lépp dëgg la ay. Y a des hauts et des bas, mais ci ki deful faux départ. Objectif bi yegg ci kaw la te des fa ah. Bis boo nekkee au top, xarit bu bees dina la topp. Am feebar yëg sa bopp fàtte ñi fi nekkoon ba muy jot. Am lu nekk fu ne bu la taxee foog yaa ci nekk, tout est faux. Ay faux type mës nañ ma wax serai toujours là pour toi. Mais bis daa ñëw ma colle mel ni gumba gisuma kenn. Abal moo réel ci nekk bu lëndëm bul ma won fi may toog. Xaw ma toogage préfère nga won ma fu lamp bi féete. Foog ma tëj sama xol ubbi samay bët xool ñi may wóolu.
Waaw.
Kër Moussa.
Waaw,
Désormais sans confiance comme médaille d'or la ay.
Donc fii la émission bu mag bi wala moo war a xewee muy sa concert bi ñu doon waaj depuis le 29.
concert bi waaw.
Donc lan ngay xaar si le 29?
Le 29 bis bu rëy la, nekkul bis bu ndaw tamit. Xam nga mooy doon sama premier concert déjà ak premier concert bu mag si dëkk bi. Xam nga lu ma koy wax si kaw quoi. Le 29 mai incha allah, concert bu dóob, concert bu dof. Fii nii lay amee si lycée bi, yaa ma gën a naw. Instant yi préparatif yi ñu ngi si. Xam nga li ñu waroon def daal def nañ ko, instant yi xaar bis bi jot moo des. Après ñu tasaare quoi.
Comme mën nañ ni Kër Moussa ba mu daj, yow yaa fi jëkk a def concert quoi.
Non, njëkk ma fi def concert parce que am naa fee grand yoo xamante ne jiitu nañ ma si game bi déjà, yàgg nañ def affaire yu mel ni, mais dama ne genre dama ñëw def lu bees quoi. Dama ñëw pour def lu bees loo xamante ne gars yi defaguñ ko fi. Est-ce que comprendre? Déjà ma jox la benn exemple rek, gars yi su ñu dem concert au side nii, gars yi xam nga ay car la ñuy yóbbu, man bus laay yóbbu.
Foog nga xeeb ko mais c'est pas grave tu Tayle naa tayle ba amatuma lu may tayle. Fii foog nga gëm sa bopp mais say gëm sa bopp du doy.
Yeah, gars yi, maa ngi leen di fàttali ñu ngi fii seen émission Hip Hopeur, di leen am mbégte ak kontaan di dalaat rapport bu mag a mag ci zone bi, ñu gën ko xam ci Pika Flow, muy représenté waa Kër Moussa ak zone de Niayes bi yëpp.
Waaw.
Donc Pika, première question bi mooy lan moo tax nga intégré musique?
Waaw, man li ma dugal ci rap maanaam mën naa ne en résumé genre 90% sama benn boy bu ñu tuddee Moriel la. Xam nga ba may def seconde dama bokkoon na moom classe quoi, muy rap. Man temps yooyu noonu, jamono yooyu mën naa ne bëggu moon sax rap, mais dama déglu son am rek affaire def ay def si man lu grave quoi. Ma ne pourquoi pas ma dugg si, yaa ma gën a xam. Après si laa tàmbalee bind di ko won moom muy juger di apprécier ba tey ba sànq nii mooy loolu noonu maa ngi si game bi.
Ah yee, loolu moo la dugal ci hip hop bi quoi.
Si.
Donc nan ngay dundee ak parents yi fii ak mifa bi yëpp?
Yeah, ak mifa bi genre xaw na compliqué ah, parce que au début nii boo duggee si dara loo xamante ne ñoom dañ jugé ne baaxul rek, na la siy xaw a teggi quoi, xam nga. Mais affaire ñu ngi góorgóorlu positivement, affaire mu ngi jàll di avancer ndànk-ndànk. Mooy sant Yàlla quoi, sant Yàlla donte ñoom d'accorduñu à 100%, mais xam naa li si kanam mooy loolu noonu.
Est-ce que jour mën na ñëw nga convaincre parents yi?
Waaw, bien sûr, mën na nekk, mën na nekk, fii lépp a mën a nekk. Xam nga gis nañ fi ñoo xamante ne seen cas moo gën a critique sama bos, te instant yii nii falaaw. So pour man affaire question de temps la rek. Xam nga buñ gisee ne saay gëm na yoon bi, gëm na li muy def, xam nga après nañ d'accord quoi, léppay mol incha allah.
Yeah, right. Donc nan ngay dundee ak rapport yi nga xam te ñoo nekk ci zone de Niayes bi? Am na ay classe genre, am na rapport yoo xam te ne yéen ngi tegante lu metti xot koor bi, nu mu demee noonu?
Waaw, zone bi de bàyyi man sama dëkk bokk laa commencé, sama dëkk. Xam nga gars yi maanaam rappeurs yi pour nga gis koo xamante ne xas farlu na si affaire bi carrément, damay naan ñu si bëri ay rapport événement lañ. Rapport événement mooy lan? Mooy maanaam nga xaar ba événement jot nga dem studio génne sa son ñëw teg. Xam nga léegi saison bi si des, li si des yëpp yow da ngay toog di seetaan, croiser les bras.
Li ngay wax ni classe la wala nu mu demee noonu?
Non, du classe. Ñi nga xamante ne ñoom laay waxal, ma ragaluma la may wax. Gars yi da leen génnee seen son di neexal game bi, doo leen xaar ba fës koo jot wala affaire jot ngeen naan da ngeen dem studio di def loolu ak loolu. Xasal bi Saison la, 12 mois sur 12, décembre ba décembre. Loolu laa am loolu leen wax, du classe du dara, damay wax ak ñoom rek.
Booy, da nga garaaw, xam nga loolu.
Non, du question de grave sax, mais gars yi fa nga leen di teg si ak su quoi benn ins.
Ban label la Pika gën a focaliser wu?
Mais instant nii focaliser mu si benn label gain. Label, c'est que label yi seen problème mooy que li ma jot a gis quoi, gars yi bu ñu amul si yow intérêt duñ la signer quoi. Comme par exemple tey jii nii ma nga gis benn Pika Flow, Pika Flow de ah dafa ñëw pour signer sa label, ma ne bàyyi dama bëgg nga signer ma sa label ñu job, comprendre nga? Yow nga ne ah waa Pika bàyyi, yow est-ce que am nga lii? Man ne la aw ma. Te amaana loolu noonu nga may laaj, buñ ko joobee man ak yow mën nañ ko job. Maanaam gars yi bu ñu amul si yow intérêt daal mooy loolu, genre exploitation la quoi en fait.
Ay.
Label Sénégal yi.
Ban message ngay lancer sa mbokk hip hopeur yi nekk ci zone bi, ci côté boobu noonu, côté label?
Ah gars yi, bàyyi am ngeen seen talent, ah dem leen studio ngeen job, ngeen job ak waa dëkk bi, ñi leen mën a jàppale, jàppale leen. Bu dee label ngeen xalaat signé, duma leen déet, duma leen ne waaw, parce que ku nekk yaay gérer sa carrière, ku nekk yaay xool ni ngay joobee quoi. Am na ñoo xamante ne label lañ gën a fil, boo leen dem dem leen, mais na doon si ay conditions yoo xamante ne leer na quoi, pas nga dugg si pour après génn si après un an wala 2 ans, loolu lu mu lay indil lu dul pertement wala tardement, xam nga mooy loolu noonu quoi. So pour man ku nekk yaa xool ni ngay gérer sa carrière. Boo fii la dugg.
Dafa mel da nga contre label yi quoi.
Non, pas contre ça, mais yenn label yi, am na leen label yoo xamante ne maanaam ni muy joobee ak affaire nu mu war a demee, ça fait deux, ça fait deux quoi. Pour man tey jii nii ko boo waree joob moom da ngay joob si ay conditions yu leer, ay conditions yoo xamante ne 50-50 la mën a doon quoi, pas nga ñëw 90 %, yow 10 %, loolu exploitation la gain, voilà.
Donc ñaata son nga def depuis bi nga commencé hip hop ba léegi?
Waaw, son yi ma jot a def man compté ma nag, mais war na egg ay 8 yooyu noonu, 8, 10.
Mos nga am vidéo?
Waaw, récemment am naa vidéo, mooy du 05 show bi, moom lañ clip quoi, parce que instant yi nii xam nga concert bi lañ gën a focus quoi.
Ban titre? Yaa.
Pour le moment door nañ si vidéo, promo bi mu ngi jàll, waa dëkk bi ñu ngi xaar, daa ma gën a noo.
Lan ngay pare sa fan si jour concert?
Lu graaw a graaw a graaw a graaw, lu graaw, du ma ne lu graaw de, lu graaw laa leen di pareel, loo xamante ne mosul am si dëkk bi, comprendre nga? Parce que ñun dañu pare def loo xamante ne comme li ma la ko waxee sànq, loo xamante ne gars yi defuñu ko, ñu ñëw def ko. Parce que tey boo bëggee démarqué wu, da ngay def loo xamante ne kenn defu ko, parce que boo ñëwee di def li gars yi def, après dañuy naan woy waaw waaw, après 2 jours ñu fàtte la. Ñun dañuy ñëw pour toog fi def loo xamante ne kenn defu ko, gars yi duñu coow fii ba fële, c'est à comprendre. Rap bi dañu bëgg mu génn quoi frontière u KM, génn frontière zone des Niayes, dem ba town, pourquoi pas ba kaw, xam nga ñun loolu lañ gëm te incha Allah dina nekk quoi.
Kon le 29.
It's not easy ma bro, comme ni ko Jodi waxee, je même pas.
Yeah, right boy, da nga garaaw.
29 du yomb.
Est-ce que mën nga bëggal gars yi tuuti si benn freestyle bu ndaw?
Waaw, acca mën na nekk.
Acca nag.
Yow Pika la ay du 05 the realest nigga, maa ngi nii, son yi dinañ gën a soxor comme dëmm ci yàpp nit, surtout si guddi. Maa ngi sama saat xol bu yaa di saraxe son chaque 15 jours. Bul ma laajte ma lakkan yàggatul léegi nga xamee ma ni sa papa maa ngi rendi ñëpp ni low key door lépp mel ni loppi. Boo defee bëgg sa bopp bañ a toog fi ñoom lu ñu teg laaj teggi teggi tànk never know sikki sàkk never know ah sera sax never know damn shit oh no wow pas de sikki sàkk, pas de jeexi jaaxa, du ma seral ni benn ma dafa ko du ma tere taka taka tiki taka ala poko tika xamu dara dara dama jàng daar mel ni desa ara ey Pika Flow ma nekk desa kalandax gado lies on me soppaleku zombie cob la comme zombie bokk sama homie ay far maram la waay.
What's up, my man? Non boy, da nga garaaw. It is the boy Neping aka King Pick up follow my man.
Yeah, waaw, 205 maa ngi nii.
Yeah, what's up? Pick.
Waaw.
Déglu woon freestyle bi, mais da nga garaaw.
Ah, loo nga gis quoi.
Yeah, da nga garaaw.
Yeah, macha Allah.
Kan moo sa idole si hip hop bi?
Idole mënu ma ne idole, mais am naa ay nit yoo xam ne dama leen a fan quoi, mais pas idole.
Comme?
Comme gars yi nekk si kaw rek. Su ma la waxee dëgg boo wax la dëgg, man du ma rapport yi nga xamante ne dañuy naan ay maay sama idole boobu kërëb kërëb. Dip dama ko fan, Omzo dama ko fan, xam nga ñoom sama posé gars yëpp dama leen di déglu, dama leen a fan. Zone bi nag kenn fan fan naa ko quoi, muy Jo Memba. Lu tax ma fan ko? Parce que saa gëm na boppam, job bi muy def nice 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 nice. Su ma la waxee ba wax dëgg rek, pour man zone bii nii saa yi mooy number one. Su ma la waxee dëgg rek ba wax la dëgg quoi, parce que saa mu laa gis mu job job loo xamante ne gisuma keneen def ko fi, muy zone day ñaay.
Kon yow nangu nga ni Jo Memba mooy sa number one?
Du sama number one, mais saa yi moo jiite game quoi. Dëgg na bu jotee da nga koy wax quoi benn ins, xam nga pas que ni mooy king wala dara, mais job bi muy def maanaam man jobaguma ko quoi. Fa laay waxee, xëy na avec le temps dinaa job lu mu job wala lu ko raw, Mais pour le moment da nga koy nangu lu mu kii quoi.
Est-ce que mën nañ xaar benn jour jot yaa ak Zo Memba ngeen def featuring? Pourquoi pas?
Mu ngi si yoon bi, mu ngi si yoon bi, parce que ñaar nit ñuy job ñoo mën a ànd quoi. Te maa ngi job sama côté, moom mu ngi job côté am. Tey jii boo ko laajee xam na maa dañuy teg all time, all time.
Pika, léegi man dama la jox téléphone nga wax ak hip-hopeurs yi nga xam te ne ñu ngi si Galsen bi.
Yeah.
Genre.
Waaw, aca.
Sama phone boy.
Ah, aca, allo, waaw, rappeur Galsen yi, rawatina rappeur Kër Moussa laa wax, rappeur zone des Niayes. Man chaque fois li ma leen di wax bi lenn la quoi: game bi boo leen si nekkee, bu leen si nekk pour ay gel ak ay buzz ak xam nga, bu dee looloo leen tax a jóg, lem leen ngeen mbalax quoi benn ins seen comprendre. Waaw, game bi nag job la laaj quoi, job leen, génne son yi, génne clip bi, neexal zone bi, zone des Niayes jëm si kaw.
What's up? Message bi jàll na, j'espère. Dañuy jox sa gars yi benn micro comme ça ñoom.
Waaw, borom chaîne bi geen wala.
What's up, man?
Kii mooy xës.
Dégg ñëpp, siyaar ñëpp. Bon nag, Pika nag moo amee lu may sànni si moom nag, parce que moom dafa nekk koo xam ne dafa gëm boppam si li ko si li mu dugg nii quoi, parce que gëm na boppam, gëm boppam boo xam ne nii xale yi sax xam nañ lool si moom. Foofu moom booy yi taxaw, booy yi kafam ñoom rek, xam nga. Te man yaakaar naa ni nag, yaakaar naa si moom quoi, parce que li mu dugg nii dina sotti, te man ñun ñëpp ñu si ginnaawam quoi, te gëm naa loolu si moom. Loolu moom laa moom li may sànni si moom quoi.
Xës, kàddu yi ñoo ko déggandoo mool na. What's up?
Yeah.
Pika.
Oui.
La mooy say projet fu mu toll?
Sama projet yi, wax dëgg fa neex yaa, man nu may xoolee, damay xool man nu ma siy génnee quoi. Léegi nu ma si génnee nag dafa am plan. On ni dafa baax nga am plan A, B, C ba Z sax su ko jaree. Waaw, instant nii plan A bi tëggu concert la. Ah, bu ñu jógee si concert bi, ñu xool nu ñu mën a def ba génne clip. Après clip boobu noonu ñu dóor projet quoi, benn moo xam mixtape lay doon wala maxi, xam nga. Ak gars yi nga xamante ne ñu ngi ci zone bi di liggéey tamit, parce que ñoom laa mën a liggéeyal. Man mënu ma liggéey koo xamante ne liggéeyoo. Waaw, instant son projet loolu la.
Est-ce que am nga ay jàppale fii si Kër Moussa?
Kër Moussa, waaw, man am na ay grand yu si jàpp de, am na ay grand yu si jàpp. Am tamit ñoo xamante ne gain dañuy wax rek pour wax, comprendre nga, parce que fépp foo mënta nekk tamit am na yooyu noonu quoi. Am na ñoo xam ne dañuy wax pour wax, am ñoo xam ne dañuy wax di def. Zone bi ça va, ça va pas.
Gars yi ñu ngi si jàpp quoi.
Waaw, gars yi ñu siy jàpp, ñu siy jàpp. Mën naa ne alhamdulilah daal, alhamdulilah, waaw, sant Yàlla si côté boobu noonu.
Yee, di leen fàttali ñu ngi seen émission ba tey hip hopeur ak Pika Flow. Pika, lan ngay tàggoo ak waa Sénégal?
Waaw, ak waa Sénégal ak waa àdduna, gain jox leen rendez-vous rek le 29 mai incha Allah, samedi bii nii ngay ñëw gis concert, gis rap, xam nga, gis lu fi gëj a am quoi. Su ma pour simple daal, gis lu fi gëj a am. Loolu la, yeah.
Mais dara ku si nekk na xam ne bis dina ñëw naa la delloo la monnaie de ta pièce. Ok frère, œil pour œil, dent pour dent, am nu muy demee sax, une dent pour toute la bouche lay doon. Bienvenue dans mon univers. Tayle naa tayle ba amatuma lu may tayle. Fii fa nga gëm sa bopp, mais instant gëm sa bopp du doy. Te fa nga tàmm sa bopp dafay sacrifice su diis. Fekkee da nga bëgg flower, fekkee da nga bëgg flower.
Yeah boy, Pika, maa ngi dégg li ngay teg depuis.